Yàqal ma sama julli ji jumaa bi tey. Fu ngeen jaar rek yàqal ma sama julli ji jumaa bi. Damaa naroon dem marché nii, mais dama obligé départ pour wax ci cas bi. Yéen daal, man daal mënumaa toog ci réew mi rek jàpp sama self mind daal di toj sama bulet muy neex. Omar Sow.
Naby Vision.
Omar Sow mi nga xamante ne nii ancien nu mu tuddati pe psychologue la bokk. Xam ngeen lu mu waxati? Nee na dafa am mini koo xamante ne nii xaritam la, mi ngi ministère de la justice, moo ko woo ne ko régime bu bees bi fu ñu jaar dinañ takkal Ismaïla Madior Fall bracelet bi pour ñamal ko ko. Mu ne tout ça c'était programmé. Omar Sow moo ko wax. Léegi nag convoqué nañ ko tey à 15 heures. Te nee nga Omar danga ñàkk jom rek, ñàkk jom ba ñàkk jom, tubaarkàlla, am ci mbubb am ci tubéy, ñu nee nga yow doo ba wax. Omar doo ba wax. Omar nit ku xonq nga, nit ku xonq ñemewut coono. Ay Omar, kañ ngay bàyyi wax? Léegi nag convoqué nañ la 15 heures. Boo demee Ibrahima Ndoye lay xaar. Boo demee nga leeral li nga wax, fan nga ko teg. Da ngeen di dof dof lu rek. Demal, boo demee nga leeral li nga wax, yow fan nga ko teg li ngay.
Non, sa waay Omar tey bu demee duñ ko bàyyi de. Il est habitué des faits. Te justice moom ki fa gën a ñàkk chance mooy ñu woo la ci benn mbir, oowaat la ci, oowaat la ci. Te li muy wax sax moom dafa doon fen, mais fen yi dafa logiqueul quoi. Parce que moom dafa wax ne am na benn xaritam bu nekk ministère de la justice bu ko ne parquet bi waxtaan nañ, nee nañ bracelet électronique la ñuy defal Ismaïla. Omar Sow xamul ni sax commission d'instruction de la haute cour de justice moo doon déglu Ismaïla Madior Fall, mais du parquet bi. Te les juges d'instruction, maanaam juge magistrat instructeurs yi, ay magistrats yu indépendant lañ, dépendre wuñ sax ci parquet bi. Mais comme moom xamul te dafa bëgg a fen, tënkaat na boppam. Omar daal a ngi nii rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama mbokk yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziar. Waa di ñëw ci xale xaalis, xale kap muy Moustapha Diop. Moustapha Diop, gis nga kuy xàccee doole jàmbur nu la neex ngay doore.
Naby Vision.
Xaalis ba ñu la joxoon pour fond Covid 19 bi, boo ko defoon fa nga ko waroon a def, lii la dal tey du la dal. Waaye déedéet, danga ko jël di ko defaree sa base, di ci wut ay mbooloo, di ci wut ay nit. Am nga ci ay nit de, ndax nit ñooñu tey ba nga jógee jóg nañu, waaye néew na lu mu la jëriñ. Ndax ba nga ñëwee terewul la yoon bëgg ci yow def na ko, ndax dóor na la mandat dépôt. Te ñoom dañuy ñibbi seen kër. Ñoom nag bu ma doon ñoom damay tiit, ndax war nañu xam ne xaalis ba nga leen doon jox nekkate dara lewu ci. Takk nga ci ay jabar, ngénte nga ci ay doom, joxe nga ci ay paasu màkk, faj nga ci ay nit. Waaye ñaata doom aadama nga xañ jox ko say njoñ? Kon man bu ma doon ñoom damay tiit te xam ne la nga leen jox ñu taxaw taxawaat seetluwaat ne kii kat nekkate la mu ñu doon jox dara lewu ci, nekkate kii xaalis safara lañ doon jël di ñu ko jox ñuy lekk. Man tey ji bu ma nekkoon seen place noonu laay réagir. Waaye nag waa jooju moom dama koy wax leen, mooy ki naan xool leen ma bu baax. Moustapha Diop du nekk ci biti, man may nekk ci biir. Déggal, du nekk ci biir, man may nekk ci biti. Su ma ñibbee Louga dinaa def loo xamante ne lii waaw waaw dinaa ko fekk ci biir. Yow looy xaar ba ñibbi Louga? Yow yaa ngi taxaw, ñu jox la micro yi, ah taalal la caméra yi ne la tay fayoo dërëm, ah doo wax ci tàng-tàng bi, ci kaari kaari bi loo xamante ne lii yaa Moustapha Diop la ñuy boole, ah dugaloon loolu leen biir 100 mètres. Ah lii nag de mooy faf nag, mooy tës tës tës, ah di xeexi te naan ja xoolal, ah waaw yow man maa ngi dem xeexi, am téyel ma sama dàll bi, téyel ma sama mbubb mi, déedéet bàyyi ma waay, bàyyi bu ma kenn téye, kenn téyewu la. Li nga waroon a def yàq nga ko, bul xaar ba dem Louga. Fi nga ko waroon a defee foofu nga ko waroon a defee ndax mu safe.
Naby Vision.
Yéen gis ngeen da ngeen di dof dof lu sax, mais dofu leen. Wasalaam, yabaate bay bëgg a dee.
De la lumière à l'ombre. Wax ngeen dëgg de, tey ngeen mës a titre nag luy dëgg. Tey moom titre ngeen luy dëgg. Ooy xale xaalis ba ci xale prison, wala xale xaalis ministre, xale xaalis ba ci xale rëbës. Léegi tu woy leen ko xale rëbës. Le Sénégal est triste, le Sénégal est triste. Soo gisee nit ku jël alalu askan wi ñu tëj la, gars yi di jooy naan yaa fi doon maye xaru tabaski, yaa fi doon maye dépense, yaa fi doon jënd ordonnance, yaa fi doon faj. Mais c'est un voleur. Li mu jël seen xaalis la, seen xaalis la yéen. Mu jël ko, jël ci 100 Jox leen ku nekk dërëm, dese ni 10 nit mu jox leen ku nekk dërëm, mu dese 450 francs. Noonu la gisoo joxe na caution bu gars yi bañ. C'est les gens là, l'argent qu'ils ont moo liggéeyuñu ko. C'est ils ne peuvent pas dans une vie récolter des milliards et des milliards yoo xam ne kenn xamul ak liggéey. Juste que profession homme d'affaires, profession businessman, profession marchand ambulant. Comment, dans quel monde un marchand ambulant d'un budget de 100 000 francs, 200 000 francs, moins d'un million peut se retrouver du jour au lendemain en un laps de temps de 2 ans, 3 ans, milliardaire? Non. Et c'est le malheur mooy ñoo ngi woon sunu génération future, sunu doom yi exemple bu bon mooy nit mënatul liggéey ba tekki.
Naby Vision.
Nit mënul am ngor. Nit dafa war a sàcc, nit dafa war a trian pour génn ci. Soo trian wee soo génn tey foo dem koo dem muy sëriñ ak lépp mu tijji la buntoom nga séddoog moom. Suba suñ la bëggee suñ la tëjee. Non, gis nañ Sénégal gars yi ñu fi jàpp épinglé ay vendeur de drogue ñu daw seen daw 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 si sëriñ, xam nga, pour sëriñ bi def intervention. Non, loolu lañ war a bàyyi les gens. Et là c'est dangereux. Man c'est que diine islam ni ñu koy interpréter man moo ma jaaxal. Yow loo xam ne ñëpp a ko bokk, ñu jàpp kii mu daw si yow ñëw nga ñaan nga woo président de la République ñu bàyyi ko, mais yow da nga waroon woo 18 millions sénégalais yi ku nekk nga ñaan ko, su bàyyee nga door a ñaan président. Non, c'est triste le Sénégal.
Jàpp mi bëri na, nanu liggéey te bàyyi jàpp bi. Lii nag politique rek la, politique a ko lal, politique a ko lal.
Góor yaay may ma ñeex yi, góoru toog muy dox, góoru càppataat ak góoru ñaari tur benn ngeen, benn ngeen. Parce que yow yaa ngi xëy sa Ablaye Ndiaye di jóg, nga am sa doole, au lieu nga génn dem ñàkk jëriñu, takk sa ndigg dem liggéey, nga toog di yalwaan, sa moroomu góor yoral la sa kër, en fait ñamal la sa jabar rek moo des. Ngeen topp kii naan ko xale xaalis, xale social, mu ngi si jàkka yi, mu ngi si église bi, mu ngi si école yi, mais day fekk mu moom ko. Kii sàcc la, kii sàcc la, taxaw digg Assemblée nationale di xeeb 2 milliards 500. Kii amoon loo leen ko layal. Yow yaa war a dem liggéeyi, liggéeyil. Maçon baa ngi fi, menee bar taxi yaa ngi fi, dem jaayi jën. Loo bëgg Sénégal mu ngi fa. Ngir Yàlla, góor càppataat yi, góor yaay may ma ñeex yi, dem leen takk seen ndigg. Am jabar kese du xëy rek ñam, xëy dem yalwaani, xëy ñam, xëy liggéey, indi si kër gi na ko soxna si téyel, mu xam ne sa ñaq la, say doom di lekk say ñaq, mais lekk ay yalwaan, surtout ñaq lu àdduna bi yëpp bokk. Moo tax doo leen si gis tànk ginnaaw rek, derrière di arrière ni taat.